Kon fi nu yemoon rek ci soññee ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lañ ñu jublu si. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, mel na ni aw nit dana bàyyi ko fu ne. Ginnaaw ba nga xam ne sëriñ bi moo digle woon màggal gi, Cheikh Moustapha doon ko wéyale ci bi fi sëriñ bi bàyyi ko ba ni Cheikh Mouhamadul Fadal ñëwee, mooy ki nga xam ne moo ko woote fii ci Touba. Kon ñi Yàlla defal tawféex ju toll ne ñu dëkk ci biir dëkk bi, ñoom rek la ñuy jot li kàddu yi barkeelu ci sëriñ bi. Moo digleel boppam wax ne dafa bokk ci nu ñuy terale gan. Mu wax ne basaasul wajhul mar yi xayru mina xiraa, maanaam belli sa xar kanam ci gan gu la dikkal. Sëriñ bi nee na gan loo ko mën a defal loolu moo ko dàqal. Udaahiku dayfi xabla inzali raxlihi wa yaxsibu indi wal maalu jadibu. Sëriñ bi nee na bokk na ci ni ñuy terale gan, su gan di wàcc ci otoom wala sareetam wala lu ko mën a indi, damay tàmbali. Sëriñ bi nee na na nga tàmbali di ree. Waaw, na nga tàmbali di ko ree, di ko ubbi sa xar kanam ak di ko yëgal ne ko maanaam wàcc nga fi nga war a wàcc, ak di ko yëgal ne ko barab bii nga ñëw de lu maanaam ay xiiwal rekk a fi nekk, dara du fi jeex. Waaye wa yaxsubu indi wal maalu jadibu. Sëñ bi dafa wax ne donte kër gi dara nekk fi it, yow boo ko waral war ne ko kër gi dara ñàkk fi. Bu ko defee waaye nit dana ñëw léeg-léeg ci kër, salaamaaleykum, bëgg a doon gan, ñu recevoir ko noo xam ne maanaam du fa bëgg a toog, dem rek lay bëgg. Looloo tax sëriñ bi jiital ne basaasul waccul mari xayru min xiraa, li dàqal gan ngir nga terale ko mooy nga ubbil ko sa xar kanam, ree ko. Mu waxaat ne fa inna dayfa muxbirun li ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yasali. Sëñ Tuubaa ne na gan saa bu ñëwee, bu yeboo nga def looy xam, maanaam loo fiy def rek na doon looy xam, na doon luñ mën a nettali. Waaye gan moom saa bu ñibbee, sëriñ bi nee na suñ ko laajee dina nettali, suñ ko laaju dina nettali. Waaw, suñ ko laajee mu nettali, wa in lam yasali, buñ ko laajut it dina nettali. Benn waykat arab wax ne manziluna rahbun liman saarahu nahnu sawaun fii wa taarixu. Sëñ bi indi na ko ci xasida ak naaju. Fexeel ba yaatal sa kër, lépp loo xam ne suñ borom daganal na ko ci gan, ku fa ñëw di gan nga yem caag moom, lu dul la nga xam ne suñ borom moo ko xaraamal. Kon ñi am tawfiix yi dëkk Touba, te sëriñ bi waxal boppam ne duur yi wa ma liqtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Man sama kër, man sëñ Touba ak ñi ma tànn dëkk ak ñoom. Waaw, kon mel ni dafa tànn ñi nga xam ne ñooy dëkk fii ci Touba, ñooñu naajiyatun min jaalibil xusraani, ñooñu mucc nañ ci perte ak àdduna, mucc nañ ci perte alaaxira. Te moo waxoon ne wax fi li kulli man biha xas sakana wallazi laa li xëyri rakkana rakkina. Képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bii di Touba wala nga jéng jëm fi, suñ borom defal la njéggal. Wax fir li man banaw bina arafi, wax fir li man amarahum bii jëmi. Sëriñ bi ci gis gi muy gis tey ak ëllëg tax na bi muy wax naan wax fi li man banaw bina arafi, yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ñii tabax tabax gu yëkkatiku. 1926 bi ñuy tàmbali jumaa ji ci saayir fekk ko fi moom sëriñ bi. Waaw, bi mu naan suñu borom na nga jéggal ñi nga xam ne ñoo tabax tabax gu yëkkatiku gii, na nga leen jéggal, booba kilo ciment tax tegeegu fi. Kon moom gisoon na ne wali jëm man aanuma la bina iya yemu ci sax ci ñi ko tabax, waaye képp ko mas a dégg na conteneur ñëw na Touba rek, ñu wootee nga nem yëkkati benn karo, suñ borom da lay jéggal, dugal ci jéggal gi. Ba tubaab yi ko doon liggéey sax, ndax sëñ bi wax fi li man banaw la wax, ñoom ñëpp ci biir njéggal gi la ñuy dugg. Sëñ Tuubaa def ci kéemtaan mooy bi fadli ka atalaa, maa ngi lay ñaan nga jéggal képp koo xam ne jéng na jëm ci dëkk bi, waaye nag bi fadlika ci sa ngëneel yi, bi fadli te jamono jooju Cheikh Mamadou Fadal dañuy wax ne bi fadlika boo ko xooloon ni ci mbind mooy Fallu Mbàkke, ndax baa ci njëkk keefa ci mujj mooy Mbàkke, fadlu nekk ci biir. Sëñ bi côté foofu turu sëñ Fallu mi nga xam ne ñëpp xam na ne jumaa ji fekk Cheikh Moudou Moustapha bàyyi woon bi mu ñëwee moo ko yëkkati. Kon jëmmi sëriñ moom ni mu xamee woon li mu wax ne yaral xafaaya bi aynil xalbi shairat, ni mu ko waxee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, noonu la nekk ci moom. Kon ni ngi ñoo ngi soññ ñëpp na ñëpp ñëw Touba.
Sëñ Moustapha Xasida, maa ngi koy dégg rek, yaakaar naa yaatu na ci réseaux sociaux yëpp, muy wax ne màggalu Tuubaa liñ ci fay nit ñi mooy ku ko màggal bis ba nga juddoo ba bis booba ba bisu màggal googa, suñ borom da la koy jéggal. Bis ba nga ba màggal gi it, bis ba nga ko màggalee ba keroog nga fi bàyyi ko, lépp suñ borom da la koy jéggal. Kon li ñu amee ci màggal kenn xamu nu mu toll. Ñu ngi ñaan ñu yàgg fee daje, suñ borom defal tawfiix mboolem koo xam ne jóg nga ngir ñëw ci dëkk bi. Ñi nga xamee ñi ngi jógee fu ñu mën a jógee di ñëw it, ñu bàyyi xel bu baax war may dëkk bi, ndax wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu. Suñ borom moo wax bopp ci boppam ne képp ku màggal lu Yàlla màggal fo moo gën ci yow. Suñ borom nag mi ne loolaa gën ci yow, moom xam na. Kon képp ku ñëw ci dëkk bi, war ma yin fi tere moom yëpp ñëpp xam nañ ko, nga gën koo sàmmante. Te lii Sëñ Tuubaa di tere moom la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doon tere, suñ borom moom la doon tere, ba tax mu yónni 100 000 yonent ak 24 yonent, ñëpp ñëw ngir tere loolee. Kon ñoo ngi soññ ñëpp kuy ñëw nga ñëw ci ak jullite, am pas-pas ak pëste bu toll ni màggal si, ba ñu ñëw rek sax yem ci xeeti berndeeg yooyu, donte baax na, waaye loo mën ci sa ñaq fa ngay dal nga jàpp ca, loo mën ci sa jëf nga def ko. Kooku ku ko def du yamaak ka ñëw rek mel ni sant Siise Jaxate ak Silla ak ñooñu yem ci xéewal yi. Donte xéewal yi moom, sëñ Moustapha maa ngi dégg ma koy leeral sax, képp ku mën a jënd xes ci misaal aw nag defar ko, na nga ko def. Ku ko mënul nga fexe bu ñu defaree nag bi ba noppi nga xéewlu ci bu baax a baax a baax. Ñun ñi dëkk Tuubaa moom, kenn ku ne loo ne siiwe am ay gan mu fees dell, am ñu la xéewal lu le ngir jëmmi sëriñ bi. Waaye itam ku mën a boole maanaam fexe ba ay xéewal am fa ngay dal ba noppi nga xéewlu ci it, yaakaar naa ne tuyaay ji ak yiw yi day gën a bari rek. Kon mel ni yeneen jëwriñ ñi ngi nii toog, te bis bi moom bis bu màgg la, bu tedd la, ndax bis boo xam ne dañ ko def ngir xaside yi. Lu bis yi gën a bari, xéewal yi gën a bari. Maa ngi koy misaal démb rek ci da ngay dégg kenn ku ne naan léeg-léeg nit day jël ak xasida di ko jàng ay yoon ay yoon ay yoon. Ma neen ko loolu de xanaa ci saa yi rek fi mu ne bu ma doon yëkkati 2000 di la jox, saa bu ma la joxee benn yoraat beneen nga bëggaat ma jox la. Waaw, ku toll ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, li ko sëriñ bi yàq ci ay tagg, nga xam ne xasida gi ma gën a yàpp muy Taysiroul Asir, da cay jël benn bayit tagg ko ci, maanaam jël juróom-ñetti turam def ko fa ci wenn bayit, te du jaar ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci misaal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ko gën a miime, ma naan ko al kawkab, al xaalib, al xutbu, al mahab, al raqib, al muraqib, al nadb, azihab, muy juróom-ñetti tur yoo xam ne sëriñ bi dugal na ko ci wenn bayit, te lépp tag Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu ñu ko gën a jàng, Moustapha di gën a bég rek, te moom mbégteem mooy mbégteem suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.